Këñam Mia laay laaj.
Këñam Mia. Waaw, doy na, doy na. Yow ba nga dalee ñëw Këñam Mia ba léegi xamoo Këñam Mia yow. Yaa dee na la.
Fan la?
Këñam Mia ngi ne. Waaw, soxla explication de moom yaa ngi may tifli.
Merci.
Si kon kayam bi jaaytaaram bi yëpp naka ne dafa dër. Li Ablaye Thiaw laa koy waxee.
Moom daal ren daal xam 31 xam naa leen jéem a muñ rek.
Am waa papa, ren ren jii maa lay yëpp.
Ah, yaa wax loolu.
Maa ko man balaa ma sa wax lu ma def man maa miyaa.
Ah, yaay mi ma koy xam naa ah.
Yaa woon nii xale bu xale.
Ah, 31 kon teg naa ko sa loxo.
Li ma lay wax. Boo taxee ba l'enfant ñoo dégg ko da lay.
Noppi. L'enfant noir laa bay gis. Kooku rek laa ragal si sama àdduna bi.
Kon nag Déglul ma fen nag. Xoolal li ma lay
Baa mooy woot baa dégguma ay waay bi. Kii gal.
Allo.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, waaye yesil yesil.
Parce que fii bu ñu waaw jekkal jekkal affaire bu baax. Noppi rek. Waaye Moodu Moodu la te Moodu Moodu kat kay wut.
Gàcce lu ma def ma ko sa biir yow.
Eh waay, eh waay, eh waay.
Xale baa ngi nii.
Eh waay, ay waay, ay waay Moodu, ay waay Moodu Moodu baa ngi nii. La ilaha illallah Moodu ah.
Papa, jugal ku la bàyyi nga toog.
Ah déet déet, baa ma toog fi gan ngay ganal. Comment allez-vous?
GP.
Mour yaa ngi nooyi Mour.
Waaw.
Xaaral ma ñëw, bul ma dompate ba ma. Xaaral ma ñëw. La ilaha
Waaw bébé, na nga def? Dangaa ëppal nag muy puus.
Su ma la gisee sama bët yi day Melax.
Kanku. Kanku.
Papa.
Kanku kaay. Kanku. Yow kii nii boobu mu mel ni marchandise bu manqué démarré.
Eh non, eh papa, papa, wuy ma, xam balaa muy si laa nga yëg fi ñëw nga teg ma gàcce. Papa, yéen ñii xanaa góor gu ko mu def.
Waaw, mais kii Waaw, Mour Mour yëpp nii lañu mel. Kii marchandise manqué ki démarré.
Yàlla mun laa may lépp.
Ah.
Yàlla mun laa may lépp, wax naa la ko. Te kii dafa yor xaalis.
Kii sax ku bon kee ma gën. Ah.
Ku bon kan yow l'enfant moo la gën a kii. L'enfant waajal bàyyi te bu ma ko bàyyi dalay bokk bu yeboo nga lekk.
Sama yàlla Waa demal demal, yaa bon lu rey sa baay rek ngay wër.
Bébé, dama laa nuyu nag sama papa mooy ñu ko fi ñu waxtaanee.
Billaay maa la raw.
Modou.
Danga maa mën a raw.
Modou, yaa ngi toog.
Maa ngi Toog kay.
Del nooy waay. Yow, zi bois quoi comme naan de l'eau ou de la viande ou de crevette?
Boisson.
Ah, boisson. Ah waa baax, boisson de. Xaaral ma ñëw àgg dem jënd la boisson. Waaye yàlla mun you know waaye yàlla mun laa may lépp waay. Mun ta nekk. Yàlla mun laa may lépp waay.
Jëndal.
Ay waay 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 waay.
Jëlal rek.
Boisson. Maa ngi ñëwaat.
Dafa kontaan, xool ko seen. Nii la mel de.
Sa papa ji kay dafa doy waar.
Nii la mel de. Billaay.
Walaay yow xanaa gisoo gan gi? Gan Moodu Moodu bi.
Moodu Moodu bi ñëw na.
Waa ñëw na, ñëw na. Ma ne xoolal ma.
Mu boobu tamit kepp kii nii.
Borom kër mu mel ni man daal man démarreur bi war na ko xoolaat. Am teel 10 dërëm yi dama nga jël ma ci zoologie yi. Taxaw nga.
Ñaata doon?
Waaye yow li la ma jox nii dama nga jël ma ci zoologie ba ñëw. Waay waay gaal waay. Waay kii gan gi laay bañ mu dem.
Man du ma jël ay 10 dërëm naan damay jënd ay.
Waa gara teel ngeen fukk dama nga jël ma zoologie
Waaw, ba dañuy see doole.
Waaw, am problème grand, am problème. Xool zoologie bu baax bi nag nee ko bu ñuy terelee gan dégg nga. Ok.
Déedéet, yow kay bu ma fi ñëwee keroog.
Waaw.
Ma fa te fii nii ma am ku ma dajal.
Jërëjëf laay. Waaw, àggal foofu maa ngi ñëw.
Mu wax.
Waaw, doy na, doy na.
Waaw.
C'est le petit, c'est le kii nii jus kii nii corossol.
Je vois pas ça.
Zoologie corossol bi la.
Mais looy.
Zoologie corossol.
Bébé.
Lii.
Ah.
Wax ko mu dem.
Papa yi.
Ah ah, moo dem. Oui, Modou Modou. Maa ngi dem de. Non violence. Non xar njëppét. Waaw, noo rek teg dànk. Bu tànk jóg bu dara jóg. Waaw tamit bu dara dugg bu dara génn.
Papa, demal.
Waaw, baax na, bu dara ŋàppeeku nag foofu lay dem ak yéen. Waaw, bu dara génn de. Jërëjëf.
Ma saf xolam papa ji.
Kañ nga may seeti nag?
Yaa ngi dégg sama papa naan noo la firi bàcc noo la tëg bës, yow nga naan kañ nga may seet.
Man am naa xaalis, xanaa bëggoon sax 31 neex.
Waa xaalis ba si.
Ñëwal kër ga rek.
Bu ma ñëwee kër ga luy xew? Xaalis bi bu nekkee yéene nga ma ko, mun nga ma kaa joxe suñu biir kër.
Waxtaan rek.
Waaw, garaaw kañ kañ gunge la nga ñibbi.
Kon baax.